Journaliste bu ci am preuve na ko bind, def ko une bu rëy. Loolu c'est son droit, loolu mooy liggéeyam. Waaye toog rek ne Sonko neexuma wala jox nañ ma xaalis wala Diomaye sax amul liberté boobu. Président de la République mi ñu fal muy le premier des Sénégalais amul liberté boobu. Au nom de quoi ab journaliste jàpp ni am na boobu droit? Du dee am nañu fit, la ñu bindoon nañ ko bindaat, nañ ko bindaat.
Ku am fit, ku am fit waxaat balaa ma xam ne am ngeen fit yéen journaliste.
Merci. Xam ngeen réew mi.